Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay sumbuleex yuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne dugg ba dugg jeex, kenn du gën a dugg waa ji nga xamante ni laa la wax dégg riirum ngalax taxu mu daw wuti waa kër njaago yi. Yëgle kaay gi naan man talax laxax jaag daw ja tax mu jogg ci aw banaana rek tarxiis. Yëgle kaay gi ne tànk ya fel pano ngalax ga mu ni baw ci suuf. Yëgle kaay gi naan man ay way gàcce la ca jële de, ñu ne ko baal nañ la ndax ci korite gi dag ñoo mayoon ginaar ëpp la jàmm daal ci la lépp xaj. Yëgle kaay gi ne moo am ci réewum askanu sunu gaal, islamo chrétien ñépp benn la. Démb ci dimanche bi, yëgle kaay gi naan man ci 20 avril bi ñu gëm sopp Serigne Babacar Sy ànd marché booloo dem ziare ji ziar général. Ñi bëgg Serigne Babacar Sy sopp ko wóolu ko ëpp la, muy góor muy jigéen. Yëgle kaay gi naan man mag ak ndaw ñépp ko wóolu, doyloo ko, yaakaar ko moom Serigne Babacar Sy te waaxu woon wuti fa Tiwaawoon ngir amal ziar général gi lee. Yëgle kaay gi naan man maam waaye neel mbooloo mbooloo mu fatt taraj kay lees nemmeeku fa Tiwaawoon. Réew mi askanu sunu gaal gi danoo bëgg sopp gëm yaakaar doyloo li nga xamante ni moom moo di wàllum diine, rawatina sëriñ si mag ñi nga xam ne liggéeyal nañ diine ba fu nu wootee seeni bés nit ñi màbbeeku dem wuy ji. Yëgle kaay gi naan man bërki dem ca 17 avril ba Mbuur Madinatu Salaam, yëgle kaay gi ne fees del la def laa la wax foo sànn mbàtt mu tàkk dëkk bay rii rek. Jërëjëfe Sëriñ Saaliw, waa kër Sëriñ Béthio Thioune ñoo ko fa amal. Ñu dem yëgle kaay gi naan man ca Tëngeej woo pop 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 gone yi ci jëmi boppam xuma kañ la ñuy nekk ay responsable. Yëgle kaay gi naan man xam li ñu bëgg ak li leen war. Yëgle kaay gi ne ay gone di ay jakarta man boroomi cak-cak ca Tëngeej, ñoom la ñu def moo di organiser li nga xamante ni moo di aw course moto Jakarta. Seetal lii ak vitesse am. Bërki biig ci guddi ci route nationale numéro 1 bi ci Rufisque, yëgle kaay gi naan man xale bii di woo ci turu Pape Mar Diop ci jëmi boppam nekkoon ab conducteur cak-cak am lu tolloog 25 ans. Yëgle kaay gi naan man bu ñu sukkandikoo ci source yi ñu am ci policier ya, moom daa bokkoon ci course bi lee. Yëgle kaay gi naan man la mu doon daw bari mu perte contrôle dal ci kaw garde-fou yi, mooy barrière yi nga xamante ni moom la ñuy def ci tali yeeg barrage yi. Ca la ni namax. Yëgle kaay gi naan man ñàkk bakkanam na mu ca dalee nag métti ga mu méttee tax mu ñàkk bakkanam ca saasa. Ay waay booy, ay booy, ay booy, moom kay moto yii KTM yi lee nan ko moytu bu baax a baax, moo gën a wër bu dul loolu tali ba kër ga morgo ba rek la ñuy mujjee. Ay waay, ñu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ndax xam nga ni réew mi askanu sunu gaal gi lee am nañu ndam sàpp dégg ndaat saay. Sénégal exporté na li nga xamante ni mooy premier bateau de gaz. Ah waaw, ma ngi ko exporté ca port autonome bu Ndakaaru Njaay Jal Joob. Yëgle kaay gi naan man moom kay lii ndam la, wax ko ca kaw na ko ñépp dégg. Ñu dem yëgle kaay gi naan man doomu daara ya nga xamante ni ñoo fekk baax ca Mbàkke. Yëgle kaay gi ne kuréel ga nga xamante ni moom lañ tënk laa la wax au niveau national, ñoom ña féete ca Mbàkke ne gisuñu ci seen bopp. Ñoom day ne dañ leen a bedd ci tànn député yeeg billet Mbàkke yeeg yu ni mel. Ne bu dee député yi dañoo tànn ñu nu bëgg a fal, ñoom doomu daara yi ne département Mbàkke ci jëmi boppam daa war a na amub député, ndax doomu daara mënoo koo tudd ci Sénégal di fi ba Mbàkke. Ña nga naan billet Mbàkke yi daaw ñaar la, ñoom ñaar ñu dem. Waa ren ji ñu joxe waat juróomi billet ñu jëmale fa leen neex banu. Ñoom ñi bokk ci bànqaasu Tuuba bu Modab ne ñu li ñu bëgg nag mooy ñu jox leen cër, joxoñ baaraamub tuuma njiit yi te naan nañ démissionné. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kuréel gi le ca Touba. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéeme te doy waar, benn waay buy wuyu ci turu Daam Njaay ci jëmi boppam laa la wax yoroon 7 millions ci aw motoom. Ay waay, ay waay, ca baaba la ko dugal. Seetal lii. Yëgle kaay gi naan maan te guddi ga moom Daam Njaay ci jëmi boppam, yëgle kaay gi ne muy daw nu daal di ko kar dogaale ko, mel ni ñu yorul seeni lampe, def infraction mel ni lu ko tayul, ndax dal ni namax ci kawam. Moom naka lay commencé wax naan yow booy dawal del taal say lampe ak yu ni mel rek, gaa ñi daal di buqi jaasi wuti ko. Yëgle kaay gi ne nii la ñu yóbboo 7 millions 500 yi lée taal moto ba. Ay waay, ay waay, samba booy bon, lu toll ni 7 millions 500 nga doxantoog moom, mu naan defuma ko ci ab saak, damaa foogoon ni bu ma ko wekkoo sama saak des koy këf, moo tax ma daal di kaa dugal ca moto ba. Ay waay, ma nga naan jëm naa xeex ak ñoom, daj naa lu ne ak ñoom, waaye teewul ñu yóbbu ko. Ay waay, li métti na ba àgg ci lool. Ñu wax ci meneen mbir mi ni xës ci kaw réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man coow li jomba jonge boobaak ndigg ni ñu koy waxtaane ci réew mi lée. Yëgle kaay gi naan man corona, waaw moom virus gi ni xas noon gàjji ne gàjar ci réew mi askan sunu gaal, ñépp jàppoon ni koppar yi nga xamante ni moom lañ ci doon dajale lépp ngay dem ca askan wa. Yëgle kaay gi ne ndekete am na ñoo xamante ni laa la wax bañ leen leen séddale leen lànk kandaar la ñu def ni doon mbir mi. Waa ji di woo ci turu Mamadou Lamine Diallo yëkkati ay kàddu ne APR ci jëmi boppam association des prédateurs de la république dëgg la leen qualifié. Ma nga naan ñii ñii séddale loo ñu lekk laa la wax lu jiin njaaga njooy ñaag. Thierno Alassane Sall ma nga xamante ni moo jiite République des valeurs, yëgle kaay gi ne boobi la parti moom Thierno Alassane Sall ma nga yëkkati ay kàddu te naan Ousmane Sonko ci jëmi boppam ci débat bile, waaw dafa daw li nga xamante ni moom laa ko lancé woon di ab défi di woo ko ci débat, waaye daa daw débat ba. Ma nga naan moom daal jàpp na ni confrontation yi daf koy daw. Thierno Alassane Sall la ko xamle ci mbirum coronavirus gi lee yéeme na moom, doy na waar. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngi noonu rek ci jamono ji Sénégal yëpp dajale seen doole manko doon benn xeexandoo wopp si leen, ndekete am na ñu doon xeex réew mi ci suuf lu ñëpp moom nga ŋaang ni ko dëndiix. Lii ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor dossier yi la ñu fësal xam la ko mooy ku ci lekkoon kaay andi andi rek buñ la laajeel neel am. Ñoom day naqari wunoo jubool réew mi askan sunu gaal, ndax xam ngeen ni niki dimanche le 4 mai gi Ñu jëm ci la ki nga xamante ni moo di Moodu Antam Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waaw, maa nga ca jaagi ruur ga de, fa séene laal ak ki nga xamante ni moo di Prince. Yëgle kaay gi naan man làmb ju nar a neex àla daw me. Prince nekk ci aw yoon, jàpp ni mën naa jaar ci ki nga xamante ni moo di Moodu Anta ngir mën a dugg ca kaw a kaw. Yëgle kaay gi naan man bu àggul cour des grands jige ko. Moodu Anta ci jëmi boppam nekkoon ci ay jafe-jafe, jàpp ni rek moom bis bu amee ndam ci kaw kii nga xamante ni ak gone la goo xamante ni mi ngi ci aw yoon, dina gën a nekk ci yoonam, gën a defaraat li nga xamante ni moo di aw toogaayam. Yëgle kaay gi ne waa Cees kaay ñëpp ci ginnaaw Moodu Anta mi le di ñaan mu am ndam, waaye Prince itam ay mbokkam wàcc ñu ko benn yoon. Yëgle kaay gi naan man combat am njaar ndéem la, Moodu Anta ci forme, Prince ci forme. Cëy bi la combat moom kay, li ma la mën a xamal mooy bi la combat jaay na boppam, nanu ca yegg ak jàmm moo jara ñaan. Suy latit bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk, xarit, dëkkandoo, soppe yi, yéen ñu ñuy teewlu également. Boost naturel bi baax lool ci biir kër gi, ay 78 la 453 48 86, nga daal di ko naan rek am ndam ci kawlal bi, kenn du la këmax. Bëgg naa leen yéen ñëpp, nuyu mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci aj ci altine ji. Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, sama xarit, ne samedi bii du ñëw ak dimanche ba daa fas yéene dem ca Kaolack ndangaan. Kon képp ku nekk ci alentour yooyu bëgg koo gis rek, wooteel gaaw. Ayca, ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaan na leen itam, di leen bëggi. Waaw, di leen bëggi bu baax a baax a baax a baax, gën ngaa tedd bëggee. Waaw kay, ah sëñ ñaaxa faal, ñaaxa faal ca pirum ndëri, ku baax la, maa ngi kaa nuyu. Ah, di bëggi jaxate, di nuyu sëñ bi naam ñang, maa ngi lay jox sa wàcc waay. Ah, grand sëriñ, maa ngi lay bëggee ak képp ku ñuy bàyyi xel, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane. Amir ma Omar Cuun, sama xarit, maa ngi kaa bëggee. Ok, wax lii la Yàlla dogal, sama nita, sama xarita, lu ma ci man, sama xarita ak lu mën a xew sama xarit la. Waaw, lu mën a xew sama nit la. Lii sëñ Abdou Salam Sarr naan ma lii la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Ndeysaan, ku baax, ndeysaan, moom sëñ Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Voilà, acca mbokk yi, ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Jommi waaroo gay, junj naa ko léegi ci revue de presse bi. Benn waaye bu nu yóbbu 7 millions 500 ci aw motoom, 23 heures nangam ci guddi, nu kar ko, taaluñu làmp ña ko kar. Ah, mu féex fee fa séenee tibb suuf fëlëx leen kook lu ne daj na ko, waaye teewul gars yi yóbbu ko koppar yi rek. Man daal nag jommi naa dëgg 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 ci réew mi. Ah, taal moto ba, déglu leen, waaru ngeen da xanaa jommi. Ku am xalaasement waaru wala nga bëgg a def émission ci dara, comme nga am ay jafe-jafe yooyu dund, bëgg a def émission, da ñuy contacter ci 78 453 48 86, nga woonu ñu ñëw ànd ak yow émission bi, fësal ko Sénégalais yépp teg ci seen gët. Mbokk yi, teewlu leen xalaasement waaru.
Waaw, démb dama wàcc sama place bi nga xam ne moom moo nekk Xayra. Maa ngi fay wàccee, def naa ay 23 heures, 23h30 daal, xam naa côté boobu lay doon. Ma kii, ma tëj place bi, jël sac bi ma yoroon def di def xaalis bi, ci laa ko dugalee ci sama maalu moto bi. Ab ci laa taal moto bi di ñibbi. Bi ma ñëwee ba nga xam te ne si ni jub naa kër gi, ci mbedd mi ngay njëkk a jot noonu rek, ci angle bi fa lañ ma xaar. Bi ma ñëwee rek, damaa ñëw rek, ñu mel ni dañ maa kar, mais seen lumière yi ñoom taaluñu ko woon, taaluñu woon seen lumière, parce que damaa ñëw rek ñu mbëkk ma, ñu mel ni ñu tasanteeg man. Après ci lañ ma mbëkkee nag, ma daanu. Après ci laa jógee na ko: yow booy dawal doo xool sax sa lumière bi, doo ko taal ak yooyu. Après ci la tijjee bunt bi rek, rocc jaasi ji. Léegi nag bi ma wutsee laa sëgg xëpp ko suuf. Léegi bi ma ko xëppee suuf rek, après ci la daw, keneen ki tamit daal di daw, daal di wiiri, comme moto bi mu daanu tamit fayutoon. Après keneen ki tamit si la bëgg a yëkkatee tamit moto bi, si laa ko jàpp moom tamit. Léegi tamit kii tamit daa may tiimale jaas ji, léegi nan di ma ko def nii. Après ci laa bàyyiwaate kooku. Léegi tamit daal di kiyaate jàkkaarloo ma leen doon xool foofu ab xeer boo xamante ni maa mën naa koo sànni. Après bi mu kiyaatee jaas ji xàccaat la arrièreaat, fekk na kii yëkkati na moto bi. Am na benn oto bu paan bu nekk foofu ci ruq bi noonu. Après ci lañ mbëkkantewaat noonu. Après laa jël benn xeeroon bi muy daw ba bay romb, laa jël xeer rek sànni ko, mais dafa sëgg. Après ci la taal moto bi, comme moto bi moom dafa gaaw rek, te moto bu bees la, te démb laa si jot tamit. Waaw, démb laa ko jënd, waaw. Moto Waaw, dama ko dugalante ak sama benn moto daa si dolli woon ne 400 000, waaw.
ñaata? Moto bu cher la, ban marque moto la?
X Max la.
Waaw, normalement bu fekkee moom rek dong lañ ko jaay, dinañ ko jaay ci ay 800 000 yooyu, parce que nouveau modèle bi la.
Ok, bi xew-xew bi amee, pourquoi nga jël lu valeur 7 millions 500 def ko ci moto, nga gis ñoo xam ne taaluñu seen ay lumière, ñu mel ni ko la mbëkk, nga taxaw fa di discuter ak ñoom? Est-ce que ci moment yooyu nga xam ne situation bi am na, yow yaa ngi yor benn xaalis, mënoo woon a profité nga rawale sa xaalis?
Non, parce que ñoom mayuñu ma ñoom ma xalaat di diggante bi may wax ak biñ may attaqué rek, ñoom benn lañ, parce que diggante boobu tamit mënu ma woon fay yëkkatiwaat moto bi di fi di tijjiwaat tamit maal bi di kiyaat, parce que avant moto bi jug rek ñoom.
Non, comme yaa ngi woon ak xaalis ci biir moto bi, donc kar nañ la, def nañ infraction, te ñoom loolu lañ ci jublu parce que loolu lañ bëggoon, piège la buñ la lalal. Est-ce que taxawoon fa di discuter bu jaroon na ko?
Non, man foogu ma ne woon ne ay agresseur lañ, parce que man foogu ma ne agresseur lañ, parce que maa ngi naan ko yow booy dawal doo taal si lumière bi. Tant que damaa wax ba sama kàddu daan rek, mu tijji kii bi rek wut si mag jaas yi. Waaw, léegi nag diggante boobu nag moom xaalis baa ngi ci biir maalu, ci biir coffre moto mooy xam ne fi ngay toog foofu laa doon, parce que damaa jàppoon ni sax loolu maanaam moo ëppoon, parce que dama naan gis maanaam gars yi daan këf nii si biir Touba, ñoom dañ daan wékkoo saagi léegi, xam ne ñoom buñ daan ñëw si ñoom di leen di këf si ñoom, këf googu moo daan gën a yomb. Man loolu laa gisoon, moo taxoon ma.
Xam nga sàcc moom ak kenn ku nekk ak méthode bi nga koy defee.
Waaw, mais ñoom nag méthode bii ñu ko defee nag ak man.
Bett na la daal.
Waaw, moom loolu daal moo ma bett daal, parce que lu ma foogutoon la daal.
Bi amee, est-ce que alerté ngeen waa gendarmerie wala waa police?
Waaw, dem nañ gendarmerie lañ njëkkee. Ma demee, am na benn agent boo xam ne sax jot naa fa kiyanteeg moom, waaye xam naa ne tamit dafa comprendre, ndaxte yaakaaroon naan man maa waroon a mer, waaye moom warul woon a mer, ndaxte bi nga ko waxee moom ma wax, dama ne ko dama ko wax léegi moom mu ni fii du seen zone, ñu ni ñoom foofu nekkul seen zone. Léegi ba pare bëgguñu faa teewaat di expliquer, ma xam léegi temps boobu day gën a gudd. Léegi après ci laa ni baara kon nañ leen dem, comme que kii moom mënuñoo lijjanti, kon nañ leen dem, ñu dem xool ñeneen ñi ñu mën a lijjanti. Léegi nag moom ne mu gis si boppam. Après ma taxaw ne ko kon maa ngi jégalu. Après ci lañ dem, ñu demaat tamit police bu Ndaamaatu. Ndaamaatu tamit même chose, ñu ne ñu tamit fee du seen zone. Après ñu dugg ñëwaat, ñu laaj ñu ay quelques questions, bind jox ñu note feuille, dem nañu ne ñu demaat leen jannatu. Après ñu dem jannatu tamit, c'est la même chose tamit.
Mel na ni bi ngeen xëyee trouvé ngeen ne gis ngeen moto bi ci quartier bu ñuy wax Boborel. Naka nga yëgee ne sa moto dañ koo andi ba Boborel, taal ko fi, jël saak bi defoon xaalis bi, yulli xaalis bi, sànni ko ci genn kër? Naka nga yëgee xew-xew bi?
Waaw, dama xëy, bi ma xëyee suba gi, defe naa ni bu ma jum ay 8 heures et quelque yooyu, si ma benn numéro Expresso daan may woo, ne ma yow yaay Dame Ndiaye? Ma ne ko waaw. Kookan la? Mu ni ma dañoo for fii benn sac boo xam ne say pièces moo ci nekk. Ma ne ko ah, kon de man la, parce que démb si guddi agressé nañu. Ma ne ko sac bi nu mel? Mun ma sac bu ñuul la. Ma ne ko bàyyi ñu fa ab moto? Mu ne ma moto bi de dañ koo lakk. Ma ne ko fan nga nekk ci boobu? Dañ àpp ci la ma expliqué ne ma ci maal bi la ak yooyu. Léegi bi ma toogaatee tamit ay quelques minutes di ñëw ci baara di ko wax pour mu taal oto bi pour ñu ñëw fi, ci la ma ko ñuy wax Alaaji Njaay xayra, mooy place bi ma nekk noonu xayra, si la ma woo ne ma caabi place yi nga yor noonu dama cee bàyyi woon samay numéro téléphone. Am na ko ma woo ne ma dañoo gis sa numéro téléphone te am benn saak bu ñu sànni fii. Ma ne ko waaw, effectivement waa ji woo na ma. Ma ne ko effectivement waa ji woo na ma, ci moom laa jëm ni, après su ma yeggee dinaa la woo. Waaw, mais nag moom waa ji moom moo ngi gisee numéro bi, moom moo ngi koy gisee si caabi ji nga xam ne ci mooy numéro yii nii. Si la gisee kii bi daal di woo Alaaji Njaay. Alaaji Njaay moo ko joxaat sama numéro téléphone. Waaw, moo ko joxaat sama numéro téléphone. Après nag ci la ma woowee.
Xaalis yi sa xaalis la woon wala xaalis yi jàmbur la woon?
Waaw, xaalis yi nag am na soo xam te ni moom sama xaalis la, ay am na loo xam te ni tamit xaalis yi jàmbur la.
Valeur bi ñu la yóbbul ñaata la?
Waaw, valeur bi lépp lépp 7 millions yi daal moom teg na weccet yoo xam te maanaam muy weccet bi, parce que bi may wàcc na weccet boobu dama koo kii yoon noonu noonu rek, rangé ko noonu rek teg, xamutuma weccet, waaye 7 millions yi moom sûr et certain jàpp, parce que dafa am sama benn client bu nekk Mauritanie.
Démb dama ko jëlalil xaalis boo xam ne ni 3 millions la, dama waroon a xëy suba gi 3 millions 500 daal koy war a xëy suba daal ko koy envoyé. Léegi 3 millions 500 yooyu am na tamit yeneen 2 millions 200 yoo xamante ni si nii yooyu tamit ci beneen xaalis la bokk, ci beneen xaalis la bokk. Am na tamit def na beneen 3 millions tamit boo xamante ni si nii tamit defe naa ni loo xamante ni dama koo takkoon noonu teg, parce que su may wàcc noonu daal xam naa ne daal damay dajale noonu xaalis yi rek noonu daal di teg noonu.
Mais yow gaañu nga fenn?
Non, gaañu ma, à part ça li maanaam li moto bi dal sama kaw ak yooyu mu am xoos-xoos yu ma xoos sama tànk beeg yooyu, à part ça moom wax dëgg Yàlla gaañu ma, gaañu ma fenn daal moom.
Ok, lan ngay wax kilifa yi?
Ah waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu si sécurité bi rek. Waaw, gën a góorgóorlu sécurité parce que Touba moom même ñi wax nekk si koñ bi nii sax li ñu wax nii sax fi ñu toll nii ñii fi li ñu wax nii sax même ba ci biir dëkk bi nga xamante ni si ni maanaam fa la caméra yi nekk ak courant beeg yëpp fa la insécurité ba.
Jàppoo na yow dañ laa yoole.
Waaw, jaay tamit moom mënu see ñàkk parce que xayra moom xam nga xayra dafa nekk milieu fréquentation moom. Xayra moom milieu fréquentation la parce que doo xam kii mooy kii parce que milieu fréquentation.
Jaadu na tamit xaalis buy toll noonu nga yor ko ak yenn heure yooyu ak dëkk bi ni nga jàppee ne noonu la ñàkkee sécurité tamit loolu est-ce que jaadu na ci li nga def?
Waaw, ba tey loolu sama nu ma ko sama kii yu liggéey la boo xamante ni si nii loo maam moom laa yàgg a liggéey. Xam ne su ma xëyee suba su comme ça su ma wàccee si timis gi damay dem récupérer sama xaalis yi nga xam maanaam moom laa am yëpp ma fanaanoo ko. Su ma xëyee suba gi damay war a mën a teel a liggéey. Maam man noonu laa daan yàgg maam di liggéeyee, maam noonu laa doon yàgg di xam ne su ma wàccee timis gi rek damay dem def samay virement dajale sama xaalis yi ma am Daaru Xuddoos ak mbal yëpp dajale samay xaalis ba mu kii ma boole ñëw takk teg su ma xëyee suba dem liggéey. Maa ngi tudd Dame Ndiaye.
Situation bi nga xam ne xew na ci seen koñ bi, naka nga yëgee lu ni mel?
Man de xanaa li ma ci xam bëriwul na moom, ndax nit ñi am na ñu yëg tàkk-tàkk yi de ba ak yuuxu yi ñu doon yuuxoo. Waaye man de ba ma yeewoo rek laa gis saag bi nii ci buntu kër bi. Sama sët bi ni ma: "Maam, xoola saag bee." Ma ne ko: "Saag bi génn ci sa yoon niw ci aadamee ko fi indi biig moo ko aji sooda ba ñu yóbboo reer ca daara ja, bàyyi ko fi seen saag bi." Ma daal di julli ba noppi toog nii ngetu parfum gi di ma xeeñ, ma ne: "Ah, saag bi daa mel ni moo yor parfum bi." Ma daal di jóg xool ko nii yëlëb ko mu diis gan, ma daal di ko ni tegg ne fa wetu weñ ga daal di ko fay bàyyi. Ñu ndékki ba pare gone yi di laajte saag ba, man leen sax yéen a ko fi indi. Gone yi ne ma indi wuñ ko fi de. Ñu doog koo seet, buñ ko seetee lañ ci daal di gis bagage yi ak yëpp waaw.
Kon bi muy tàkk yow yëgoo?
Man yëguma ko tàkk-tàkk li de.
Est-ce que lu mel nii mos nañ ko nemmeeku fii?
Déedéet, xanaa ay sàcc dama bari na fi moom.
Fii nii?
Ndax waaw, ci koor gi sàcc nañ fi ab téléphone ak ñaari buto.
Kon fii daal ñàkkum kaaraange yéen a ngi koy.
Waaw, fee ñu yenu fa ab gaas ak laltu gu mag. Maçon yi doon liggéey fii ci suñu kër gi itam seen weñ gu mag googu ñuy dóoree nii yenu nañ ko yóbbaale.
Fii nu mu tudd?
Sàcc ya.
Fii quartier daal?
Quartier Mbobarine.
Quartier Mbobareel.
Waaw.
Kon daal yéen a ngi jundu ñàkkum kaaraange.
Waaw, batterie wata yeeg yëpp kay dañuy Côté bee sàcc nañ fa ñaari Déedéet, wax dëgg Yàlla ragal nañ fa trop de moom, te amuñu ay làmp, amuñu dara.
Kon daal seeni fit moom. Seeni fit daal toogatul.
Waaw, dëkk bi dafa lëndëm këriis, xam naa looloo tax sàcc yi yem nu.
Ñoo ko déggandoo mbokk yi, mi ngi noonu à vos claviers. Lan ngeen xalaat xam ko ci mbir mi? Métti na trop nag, di ndaw di góorgóorlu ñu jël la nga am yóbbu, neexul ci xol. Waaye nag ñuy ñaan rek yoon def ci liggéeyam ba rek mbir mi daal di leer nañ ñu aw bëccëg ba ñi nga xamante ne ñoo di Samba Boy suñu ngoy leen. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk rek, di leen servir ak itam di dox ci li leen neex yéen ñuy déglu mooy sunu yitte. Jaa ngeen jëf.